Most gracious, most merciful. We thank God a lot. And we tell you welcome in the Deen Islam.
Moom mu feeñ.
Welcome in the teachings of Sayyidina Imam al-Mahdi alayhi salatu wassalam. You repeat what I say, huh? Bismillahir Rahmanir Rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. After you tell the Shahada. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. There is no God but Allah. Muhammad is his messenger. Peace be upon him. Right now you are Muslim. You are in the family of Islam. Waaw, donc ñu fas yéene ko jox tamit wirdu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam, wala koog ñaan yi nga xam ni moom la war a àndal. Bismillahi rahmaani rahiim.
Amiin. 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 Amiin ya rabbal aalamiin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. اللهم نجنا من
Amiin.
بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Amiin.
Incha Allah ñu ngi ko expliqué après, ñu ko expliqué lépp lépp lépp, wax ko condition yëpp, incha Allah. Yàlla jàppale. Waaw, bàyyi lay. Waaw, sëriñ bi, am na ñaari kàddu yoo ci sànni.
Ñu sant Yàlla bu baax. Ñu sant Yàlla, sant Yàlla. Li ma ciy wax rek, damay njëkk ci jëmm ji toog. Ndax borom bët bu rëy bi daa da wax naan fii ba Màkkatal Mukarram, sànqaleñ bu fiy dox, man Seydina maa ngi koy gis. Kon bu xoolee jëmm ji ba def ko muxaddam, am na lu tax. Papa dañ ko doyloo woon, xam nañ ko lan la ko Yàlla mayoon. Daawul gis loo xamante ni ay neen la. Lépp lu mu gis rek ba def ko rek, am na lu tax. Sànq yaa ngi wax ne nitu démb. Papa Rane xamoon na jëmm ji toog kan la woon démb. Mu fonk ka. Moo tax bi Yàlla indiwaatee jëmm ji si àdduna bi, mu am lu ko def. Te waxkat bi dafa wax ne Baay Laay, yaa laaloon Màkka yanu leer yaa sunu yoro. Ruu yooyu yëpp ñun ñii la woon. Kenn génn si, kenn mucc si. Moo tax fonk ki ko Papa Rane fonkoon, ñun fonk ku ko raw lañ ko teg.
Fonk, dëgg la.
Man damay wax ne Paparaan lu mu mës a jël rek am fu mu la teg rek, ñu dina la fonk fonk bu raw ci la Paparaan fonk.
Wallaay dëgg la laay.
Te moom mi xam na ko suñu.
Wallaay laay.
Buñ ko gisee suñuy xool day sedd, ndax dafa mos a toog kër Abdoulaye moom mi nga xam ne Yàlla moo leen boole muy abumu Paparaan. Man sama lépp moom la, ndax Paparaan yaruma. Bi may am 4 ans la ma jël yóbbu ma dem jàng ji.
Ndeysaan.
Bi may am bi deux def naa 12 ans ci àll bi, Paparaan génn àddina sama ginnaaw, ma dellu ñëw, kon xaw ma ko.
Wallaay.
Bi ma ñëwee abo moo ma jël tette ma def ma kon Paparaan.
Ndeysaan.
Bi ma ko laajee lan la fi sama baay bàyyi woon, daf ma ba wax ma jëmma ji.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ma sa papa da ko tegoon fu kawe.
Ay waay.
Def ko mu xaddam.
Ay waay.
Ma ne ko kon sëriñ bi, mu ne ma laaj, ma ne ko fu Paparaan tegoon jëmma ji, dinaa ko teg fu ko raw.
Fu ko raw, wallaay ndeysaan.
Moo tax nga gis noo ñàkk noo gis. Ah, xamal ne jàppale la suñuy fukki loxo. Beneen bi lii yombul. Sunu borom moo dogal si ab dogalam bind ko sa àll bay mahfuz ne dinañ dem ba le 12 avril, su ma jumulee tey la, 2013, si waxtu wii jëmma ji dina tuubal nit mu dugg si lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Te lii mu ko jox, Yàlla moo ko jox Seydina Limaamu kon ni mu ko joxee.
Allahu akbar.
Barki alxuraan. Bàyyi laay wir na wi sunu borom moo ko jox.
Wallaay, wallaay dëgg la Alassane ak Seydi.
Keroog ba mu ko riñaanee dem, guddi la woon, ñëw wet, mais bi Yàlla andiwaatee dogal bi ñëpp dégg ko, dafa bàyyi ba bëccëg ñëpp toog, Yàlla yebal Jibril mu oo Seydina Limaamu, ñëpp di ko gis muy dem kaw asamaan.
Allahu akbar.
Keroog Yàlla recevoir Seydina Limaamu mu ñu ko attahiyaatu lillahi zakiyaatu ba mu jeex, Yàlla jël wirda wi yëkkati ko kon ni ko mbay baas ñu joxe soxna si, yëkkati ko si ay loxo bi tedd jox Seydina Limaamu bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam leewu wirda wi. Loolu bëccëg la ñëpp di ko gis, ni ko ñëpp gis neen keroog bi muy wàccaat kaw asamaan andil ñu ko jox na ko.
La ilaha illallah.
Yàlla moo ko jox Seydina Limaamu.
This mission, Sayyidina Jibril, Sayyidina Jibril is the angel. You know who is Jibril, right? There's Jibril bring peace and give it to Sayyidina Limam.
Alayhi salaatu wassalaam.
And you're lucky to have this.
Moo tax kon Dañuy sant Yàlla.
Jërëjëf. Waaw.
Di la ñaanal.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla sama borom ba taxaw la. Yàlla sama borom ba taxaw la.
Amiin.
Yàlla sama borom ba taxaw la.
Amiin.
Si zaahir ak si baatin.
Amiin.
Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Lii ba Yàlla bu mu yem fii.
Amiin yaa rabbal
Yàlla la Yàlla dimbali ba jël nit ñu weex ñi sax di ko jaara sa loxo.
Amiin, ay junne junne. Amiin, ay million million.
Wallaay azim yombul.
Yombul.
Luy jagleel sunu borom la.
Wallaahi.
Yàlla moo la ko jagleel.
Wallaahi Wallaahi dëgg Jagleel bi Yàlla la de.
Du si man, du si keneen ak keneen. Yàlla la. Ñun lu ñu doon tout tànk tout tànk dañuy nangu dogalam Yàlla. Man li si man nekkul si moom, moom li si man li si moom nekkul si man.
Dëgg la laay.
Su ma bëggee dem dama koy jël jàkkee kon sama bopp.
Wallaay.
Bàyyi laay moo ko alayhi salaatu wasalaam ni ñu bëggante soppante.
Soppante dëgg la.
Paparaan bis dafa am mu wax mu ne boo leen xamoon diw mooy diw, diw mooy diw, di ngeen respectante.
Dëgg la.
Ndax kenn xamul kan mooy kan.
Dëgg la.
Man xaw ma jëmm ji démb.
Dëgg la.
Bu fekkee ne dama ne bàyyi laay mooy sama maam ba pare bëgg suufal jëmm ji papa moo xadama.
Yaa baax.
Sama bopp.
Waay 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 waay, yaa baax waay.
Paparaan laa koy xoole.
Wallaay dëgg la laay ma diine.
Bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam laa koy xoole.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
May Yàlla na sama borom ba teral.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na sama borom ba teral.
Amiin laay Amiin.
Yàlla na sama borom ba teral. La paparaan gis ci yow ba def la ah Yàlla na gën a doon. Te bu soobee Yàlla am nañ ci yaqin ne barki salaatul fatiha États-Unis géey bàyyi daan moo jox wér anglais bi, man joxuma ko, jox ko keneen ba ne mu xaddam gisu ma. C'est la première fois ma dégg man pour man sax wirdu anglais am na. Barki bi maamu Yàlla rek sama yoon sama bàmme laa toog bala paparaan di jox wirdu bii la tax mu jox la mooy maanaam yeneen xeet dina dugg ci diine bi sa loxo la ko Yàlla jaar. Ñu déggul wolof, déggul français, dégg anglais, paparaan jël la jox la barki alxuraan di nga dem États-Unis ak faneen ak faneen. Walaay misaal baa ngi sëñ bi yem fii, man lu ma wér la waxee ma nag pour dara de, waxee ma pour leen, damay wax rek Yàlla tax. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mission bi ngay def ci diine Seydina Limaamu gi, Yàlla na ko Yàlla eggali sa barke Baye Laay, Yàlla na ko Yàlla eggali sa barke Baye Laay. Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla boo am lu la tëx, parce que ñun loolu rek lan lay ñaanal. Xam nga sànq yaa ngi koy maa ngi lay déglu bii jëmma jooy demee si bambam ji di ko wax. Kon seytaane bi mu ñëwee si Seydina Limaamu ñëw na si Baye Laay ñaari yoon, Baye Laay toroxal mu ne Baye Laay ginnaaw boo mën ma la am damay wàcc sa njaboot ak ñu la gëm. Kon seytaane moo la bëgg Fexal ba moo doon jaar ci kilifa te incha Allah rabbi sa kaw sa kanam.
Dëgg la.
Àdduna ñëpp dina la dégg.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ngi seen taxam bàyyi laay nii, yàlla na la ko seen. Ñu ngi woote bàyyi laay demee Afrique, àdduna ñëpp di ko dégg. Yàlla na dégg noonu saw
Amiin.
Ñëpp. Xam naa Limaamu la. Barke Limaamu Laay ba xew ma ko ngeen dara Yàlla rek tax may wax ne.
Wallaay laay Maxtaar.
Yàlla rek sama bàmmeel.
Wallaay laay Maxtaar, lépp loo ko ñaanal tey dina am.
Wallaay.
Day am.
Yàlla Yàlla teral.
Yaay firnde bi.
Yàlla Yàlla teral. Yàlla Yàlla teral. Ñun ñëpp ñu bokk jàng ñetti
Ñu dëggal tuuti li mu wax. Xale bi dafa wax léegi ñii mu àndal ñii, kii goroma soxna kan la. Waaw, Abdou Aziz Sow mooy waajuram ki nekkoon ak Ablaye Wade. Kii magam la. Njëkke na fi lañu, gorom lañu, léppam lañu. Ñu ñëw fekk ko tey tombe ci lii. Soxna Aïcha doon leen nettali bi Pape Mbaye waxee li mu wax nii ci wird bi, ni wird bi ci Yàlla la jóge. Yow keroog ba ngay jox soxna na fi wird, soxna fi ñu dëggal léegi ni wird bi Yàlla def bi mu amee 16 ans, Yàlla dafa jëloon jant bi moom teg ko ci loxo, mu ñëw indi ko di indi ko ci néeg bi ma nekk ci gént gi maag waajuram, mu soppali ku nekk kayitu alxuraan. Nee na keroog bi nga koy jox yow wird bi nga tegee kayit bi ci sa loxo la Yàlla delloo ci gént googu ci xelam. Mu ne maman, keroog ba ma gisee weer bi, jant bi, kayit bii la woon. Dëggal li doomu maam Kan bi wax ne wird bi ci Yàlla la jóge. Continuer ñaan
Ñu jàng ñu ñëpp def ci Fatiha, ñu def Ixlaas, def salaatu Fatiha, dugal ci aajo yëpp, barke Seydina Isa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى سقف مرفوع. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب. فبشره بمغفرة وأجر. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء.
آمين. آمين.
بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد.
Amiin yaa rabbal aalamiin.